Fekk ki nga xamante ne moom moo di Mathurin Mbaye bu Ramdaan, nekk jarbaat ci ki nga xamante ne moom moo di Papa Thione. Ku xam Mathurin xam ko ak Ramdaan. Donc Mathurin, dama lay nuyu di la ziar, di la massaw li nga xamante ne moom lañ bokk. Sénégal ñàkk na, waaye yéen ñi nga xamante ne yéen yéen njabootu Ramdaan, yéen a ñàkk ki nga xamante ne moom moo di Papa Thione.
Waaw, asalaamaaleykum. Xel bu rafet, sama jarbaat, maa ngi lay fay di leen wax sigi seen wàll, ndax Papa Thione ñëpp la, àddina ñëpp a ñàkk. Thione Ballago nag de sama nijaay, yar ma lu ma xam si musique ginnaaw Yàlla ak yonente bi mu moo ko def si man. Tey na xol yëpp a fees, mënuma sax wax, waaye xam nga rek yow moom boo ñëwee di ma laaj moom damay jéem a dëgër dëgër rek wax. Ñu ngi marché wu ñëpp ñu ñëw ndax taxawaay bi moom rafet na. Ñu ngi koy ñaanal Papa Thione, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana, Yàlla suuf oyof si kawam.
Ok, ban témoignage nga ñu gën a mën a wax ci moom bi nga xamante ne marqué na la, vu que ni moom moo la yar, loo xam ci musique moom moo ko def ci yow?
Waaw, Papa Thione moom li mu des si moom man bari na, li mu des si man bari na lool, te mën naa wax si moom lu bëree bari. Nit ku baaxoon la, nit ku fonkoon diine, nit ku amoon lislaam. Même bu ñu doon mos a dem voyage woo ñu répété woo ñu nekk studio sax, su heure julli jotee danaan nañ julli, nañ jox Yàlla daal cëram. Bu nu noddee mu ne taxaw leen ba nu nodd ba pare. Jàmbaar la, am na fit, ñu mën a li muy def, am na yërmande. Man daal munu ma wax daal parce que xam nga rek day mel tur xéewal. Waaw,
Kontaan nañu bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf yi. Waaye maa ngi nuyu ci nag internet yëpp di wax Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla ñëpp am jàmm. Képp ku ne si biir suuf, Yàlla na la Yàlla yërëm jéggal la. Képp ku ne si hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga wér. Képp ku nekk si biir prison, Yàlla na fay Yàlla génne. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm si barke Alaaji Fàllu. Kontaan naa, jërëjëf, waaw, merci.
Tonton Tafa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la kontaane bu baax a baax. Nga ñëwoon fii Ouest Foire pour jaale si ki nga xamante ne moom lañ ñàkk, muy le parolier de la musique sénégalaise di Papa Thione. Donc nga ñëwoon pour jaale si ki nga xamante ne moom moo di Wally. Kon donc lan nga ñu mën a wax ci Papa Thione, ci fàttali loo xamante ne mën nañ ko dégg?
Waaw, avant tout ñu ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di leen jaale liñ bokk, xam ni Thione moom Sénégal gi yëpp ko bokk. Donc Papa Thione xëy na mosuñu ko gis, waaye comme ñu ngi gisee Wally doomam rek, mel na ñu ngi gis Papa Thione. Donc mu nekk benn partie bu mag. Gars yi ñoo parole yëpp mag, mais damay wax le savant des paroles, moom savant la woon ci li muy wax. Ndax ñun ñëpp ci moom doon inspiré woo yu bëree bëri nag ci tribunal ñu joué ñun. Tey lañ ko mos a wax, mais ci moom lañ ko doon inspiré woo, déglu ay musique am di ci joué. Donc tey bu gaañoo day nekk perte bu mag ci ñun. Kon ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, di wax ni Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana incha allah, waaw.
Ok, lan moo la gënoon marqué ci moom loo xamante ne boo ko fàttalikoo rek moom?
Waaw, yar ak jullite, loolu daal moo ñu gën a marqué ci moom, te franc parler comme ni ñu koy waxee, fu ko dëgg fekk fa la koy waxee. Waaw, kon ñu ngi ñaanal Yàlla Wally bi nga xam moo fi nekk, te Yàlla yéen ko yéen bi, Yàlla na yéen bi oyof ci moom. Jërë ngeen jëf.
Ñoom looloo tax nu gëm ko, maanaam Wally dafa respecté comédien. Fu mu nu fekk lu mu néew néew, bu doon dawal otaam, lu mu yàkkamti yàkkamti, moom dina gaare taxaw saafonteeg ñun, nuyonteeg ñun, soog a continuer dem. Papaam Thione it di koo xam ni Thione ngay gis koo xam ne maanaam mësta def clip, mësta def clip te defu ci comédien. Kon déjà kooku ça montre que ne moom jox na cër artiste comédien yi. Looloo waral ñu nit ñu dagg suñu yitte yëpp depuis démb ba tey, saa su ne ñuy ñëw di saafonteeg Wally, ndax bu dul dara sax Wally chaque fois dañuy gisee, dañuy waxtaan, dañuy saafonte, dañuy kaf, dañuy ree. Te nit amul lu dul lu mel nii, mu am naqar nga ñëw teewe ko, mu am bànneex nga ñëw teewe ko. Vraiment di ñaanal sunu papa Thione daal, sunu borom xaree ko àjjana ci barke Cheikh na Cheikh Sadbu, ndax ñun ñëpp tubaarkàlla dañ fay ñëw rek, mais dañuy dem ñun ñëpp, kullukum ci mënti doon. Moo tax fi mu ne nee naa tubaarkàlla bu yeboonu saxoo di def lu baax tey jaamu Yàlla. Gis nga loo fi mënti jaay ci àdduna, moo xam am am la, moo xam lu mu mënti doon, boo jaamuwul Yàlla perte nga. Nanu jaamu Yàlla tey saafonteeg nit ñi, tey kaf ak nit ñi, tey wàcce suñu bopp. Artiste bi li mu doon doomu aadama yee ko mu ko def.
Nanu wàcce suñu bopp ci doomu aadama yi. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, Yàlla na suuf woyof ci kawam ci barke Cheikh na Cheikh Sadbu. Jaajëf. Yama ca gën a neex mooy maanaam nituk dëgg la, maanaam Papa Thione day nituk dëgg la. Moom ay kàddoom yëpp lu mu lay wax rek boo ko geesoo ca biir ba ci ay wayam, lu mu la wax rek dëgg lay doon. Lu mu way bu mu mënti way boo ko jeexee ca biir yow mën nga caa jële njariñ. Looloo tax man moom mu neex ma. Loolu jikko la boo xam ne bii ne maanaam loolu daf koo làmboo, moom jikko nitu dëgg la te looloo wér. Àdduna boo fi nekkee jubalal te dëggal, boo ko deful perte nga.
Sama rakk di sama xarit, bëgg sama doom Sidi, bëgg ko lool, wax ko ci rajo yi, wax ko ci télé yi, wax ko fépp. Da koy naan xamul la dal, yaa dàqa way ñii, man ko dàqa way Waly, moom dafa laa bëgg rek. Coon ñàkk nañ nit ku baax, Yàlla nag moo xam, waaye ñàkk nañu ku baax a baax a baax a baax.
Ñoo xam yan souvenir ngay fàttaliku ci moom.
Bari na bi may fàttaliku Coon booba ni melagul ni woyagul sax. Man maa jóge Louga ñëw Dakar. Bi ma ñëwee waa Cëriñ invité ma, ma ñëw, man leen man de indiw ma ku ma awo, indiw ma ku ma tëggal. Ñii nan la xaaral, ñu daal di woo Coon ci seen kër, mu ànd ak Mor Dior rakkam bi nekk États-Unis léegi. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee jàppale ma, foofu laa xamanteeg Coon.
Ok, ñu gis la nga ñëwoon ci festival pour jaale ci nga xamante ne moom moo di Papa Thione. Bëggoon nañ xam ban relation nga amoon ak moom.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen masawu, di masawu àdduna wërngal këpp, ndax ku nekk xam na ne Papa Thione nit ku rëy la woon ci Sénégal. Ñun nag amoon nañ relation boo xam ne entre doom ak papa la. Ñu amoon ci moom cofeel parce que dañoo yàgg dégg Papa Thione muy yedd jeunesse bi, di leen teg ci yoonu jub ak ci yoonu baax. Ñu ñëw nag Yàlla di def ba doomam ñëw, ñu koy wax Wally Seck. Ñu ñëw ñu nag ñoom depuis 2009 ba tey dara mosul ñàkk. Lu mu woote ñu dem fa. Lu ko neex neex nañu, lu ko naqari naqari nañu. Kon bu waree amee naqar war nañ fee mën a ñëw teewal ko. Ñu ngi koy masa bu baax, di ko jébbal suñu jaal, di ñaanal ku fi jóge, yal na ko Yàlla xare àjjana,
Massa di courage. Ok, massa di courage, di courage, di courage.
Yàlla bu mu rëccu dara lu mu doon def si kaw suuf. Maa ngi jox sama kàddu gi ñeneen ñi ma àndal, Nday Ngom ak Khady Sarr, ñu wax seen jaal bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen masawu, di masawu waa Sénégal, ndax lii moom du yëfu Papa Thione, du yëfu waa kër waa famille Seck, yëfu dëkk bi yëpp la, yëfu réew mi yëpp la. Ak sëñ Sall di ñaanal Papa Thione fee mu jëm mu gënal ko fii mu jógee, suuf oyof si kawam. Waaw, ak Sëñ Tuubaa. Waaw, mënuñu si dara, Yàlla moom moo ñu moom, bu soxlaa ñëpp ñàkk, te yal nañu Yàlla may xolu muñ. Waaw, ñu nañoo bëgg Wally, lu ñetti Wally ñetti ñu, lu neex Wally neex ñu. Waaw, ñu ñëw fekk Papa Thione, suñu yaay ak suñu maam ñu bëgg ko, ñu nekk ay xale ndaw di déglu ay waxam yoo xam ne yeet rek lay def. Thione yeet rek lay def. Lu ko Yàlla xaar àjjana.
Ok, waaw, merci.
Maa ngi tudd Adji Diouf. Tey nag dañ fi ñëwoon jaale si Wally Seck. Ay xale lañ, daanaka ñun fan si Wally Seck lañ, dañ ko bëgg lool te Papa Thione nekk suñu papa. Sama yaay Papa Thione mooy woykatam. Daanaka tiis bi daal suñu kaw, tiisu Sénégal yëpp la. Ndax Papa Thione nekkul lenn muy yàq, lépp lu muy rek yeete la. Dafa teel a dëddu àdduna, jël boppam jébbal ko Yàlla. Tiituñ nag si moom ndax xam nañ ne mu ngi si àjjana firdawsi. Kanta Wally dañ koy remercier ndax mënoon nañ jóge ba fiñ jóge ñëw si moom mu bañ ñoo recevoir, mais dañoo dem jaale ko, mu wax ñaanal ñu, waxtaan ak ñun,
Ñaanal ñu.
Waxtaanal ñu.
jox ñu loxo, xeebaluñu liñ ko jox. Suñ amoon millions yi dañ ko koy andi ndax ay faramaare lañ, ay xale yu ndaw lañ di ànd ak moom.
Recevoir ñu, ñaanal ñu.
Mënoon nañoo bañ a recevoir, mais daf koo def te nit ñaa ngi fi, macha Allah.
Ok, waaw.
Ñu ngi koy sant di
Ok, merci beaucoup.
Ñu ngi koy ñaanal gudd fan moom it, Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla toog ba sut papa ay fas fanam, Yàlla ko
ko gërëm. Yal na li ko papa ji teg, yal na yan bi diis na
Amin, amin.
Yàlla defal cat.
lool, yal na ko àttan ci kàttanu Yàlla.
Amin yaa rabbi. Ok, merci.
Ndeye, ginnaaw bi la nuyoo, di la masawu, di la jaale mbokk ku ne xamoon sa diggante Papa Thione. Tey ñu bëgg a xam tey jii bi nga déggee Papa Thione dëddu na, ban yëg nga am ak ni nga meloon ak moom?
Asalaamaaleykum Fadel, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di jaale àdduna yëpp. Sénégal rek ñoo ñàkk, ndax démb man chaîne yi ma xamul woon sax, bi ma ñibbee ci guddi gi dama gis ñu rendre hommage Papa Thione. Donc ma koy jaale Sénégal yëpp, di leen ko jaale yéen tamit, parce que yéen tamit sonn ngeen trop, di ko jaale famille bi yëpp, surtout Wally Seck ak Lamine Ngom.
Xamante ne bi bàyyi Diop. Donc suñu borom nag moo ñu sàkk, ci moom la ñuy dellu. Li am Sénégal fan yàlla na fi jóg, parce que avant Papa Thione am na suñu rakk yu dëddu, coow li fi am yàlla na fi jóg.
Non, kay daf may jëlal.
Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. May ñaan ñi jiitu rek ñu yërëm ñu nekk ci ginnaaw, ñu nekk ci ginnaaw tamit ñu bàyyi xel ñu nekk ci kaw. Léegi yàlla na fi jóg. Man moom léegi dama man par samedi damay guddee tëdd, maa ngi nelaw ay 7 heures xaw ma 7 heures et quelque. Papa moo ma yee ci kaw lal, ma jógal, ma ne ko lan la? Mu ne ma sa Papa Thione dafa gaañ. Ma ne ko kan moo la wax loolu? Mu ne man ko damaa gis ñu dugal ko statut. Après ma daal taal télé bi jàpp, gis TFM teg ko, Sen TV teg ko, 2STV teg ko rek, ma yuuxu. Man jooy daf maa yomb, man jooy man daf ma yomb. Man salaan sax xama tane boo may jaay, boo may jooy wala ma gis kenn def nit dara sax, sama xol day sot ma jooy. Mais nag man Papa Thione, man ku ne xam ne ne Youssou Ndour laa koy wax. Papa Thione dafa nekk nit ku baax, bu baax sax, bu baax. Temps yee passé bi may mujjee wax ak moom rek yàggul dara, dama caam sax benn xarit ma way na ko yaa 2 ans xaw ma 3 ans. Kooku jékki-jékki woo ma, mu ngi Suisse, ni ma numéro Papa Thione laa soxla. Ma woo ko ne ko Papa Thione, Daba Thiam mooy laaj sa numéro, ndax parce que numéro jàmbur doo ko joxe noonu. Ma ne ko Daba Thiam mooy laaj sa numéro. Mu ne waaye Ndeye Daba Thiam ko foo koy dégg? Ma ne ko mu ngi fi de, léegi am na jëkkër, léegi mu ngi sëy, takk nañ ko, mais dinaa maa ngi koy jox sa numéro. Mu ne ma waa jox ko. 2 jours après lañ ci teg, Papa Thione woo ma ni ma ah Daba Thiam woo na ma.
Oui. Waaw.
Ma ne ko ah loolu baax na. Mu ne ma ndax sa numéro bi am na enregistrement?
Ah waaw, ok, dinaa enregistrer numéro bi, tur bi.
Ma ne ko waaw. Mu yëkkati xaalis bu bari yónnee ma. Ma woowaat, mu waat ma ni ma ndax xanaa doo jot sa téléphone?
Ci kanam tuuti rek dinaa la ko envoyé WhatsApp, tur bi.
Ma ne ko ah kay, moo tax bari trop.
Ndeye Mbacke, ah.
Ma ne ko Papa Thione lii bari na di.
Ok, pas de souci.
Mu ne ma ah dina teralee yaakaar.
Merci.
Quelques jours après ma ne ko sama benn xarit day def anniversaire am te moom yow yaay xaritam, Rugi guddi guddi Mbaw bu nekk France, mu defaral ko vidéo.
Oui.
Mu nekk nit ku disponible, nit ku disponible. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna, yal na àjjana di noflaay, yal na rëccu li mu doon def ci àdduna. Wally Seck nag symbole bi bàyyam yoroon, yal na ko jël téye ko ci barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf, merci.